Na di nga ko xam après. Xëy na loolu di nga ko xam après. Man daal leen rek laa lay wax pour nga comprendre ko si quoi. Nga xam ni parlement bii moom, histoire du Sénégal, parlement musu cee sikk nii, musu cee bonee nii.
Ñoom tamit def nañ communiqué de groupe parlementaire u Pastef les Patriotes di ñaawlu keroog anam bi ñu ñëwee bëgg fa jël ki nga xamante ni moo di l'honorable député Cheikh Bara Ndiaye. Ñaawlu nañ ko également, ñaawlu nañ tamit convocation Guy Marius Sagna. Ñoom dañ leen convoqué woon, waaye Guy Marius moom nee na moom du wuyu ji li nga xamante ni moo di convocation.
Waaw, convocation yi, man mii sax, sama procès Pape Alé Niang le 8 la quoi, le 8 bii nii.
Ah yow, kon affaire bi jeexagul.
Non, jeexagul, dañoo entendre, après dañuy yóbbu dossier bi tribunal. Loolu juge léegi, juge mooy kii quoi, mooy apprécier. Dañu entendre quoi, dañu entendre. Bi ñu entendre, après ñu dem taxaw, dañuy taxaw procès le 8 incha Allah. Non, c'est-à-dire pour man, en réalité, li ñu def Bara Ndiaye, li ñu def Bara Ndiaye, c'est pas normal. Man gisuma vraiment lu tax ñu war a ne dañuy jëli Bara Ndiaye quoi. Urgence boobu amu fi. Bëgg kuto kut fekk ko ci hémicycle bi, jël ko ci bunt bi, dàq ji ko muy daw noonu. Xam nga loolu dafa rafetul, loolu rafetul quoi.
Drap bi nga sonal na sonal de.
Waaw, non, man.
Xam nga moom daa gàtt.
Nag benn ma dara, man du ma daw de, man du ma daw de.
Cheikh Bara nag ni ku neex la rek.
Non mais nag pour dire vrai, wax dëgg Yàlla, kuy waxal Yàlla te Yàlla rek tax.
Moomin la rek.
Mënoon nañ ko jox convocation, mu dem wuyu ci quoi.
Laay.
Ñun mënu fi nekk démb di xeex ci arrestation xam dañ ko doon def.
Et puis journaliste yi, bu ñuy dégg Cheikh Bara micro dañ koy wàccee, moom dafa gàtt, dañuy tolloo micro beeg moom.
Benn man heure bu nekk fekk nañu ko sama kër, gendarmerie fekk na ma sama kër, yóbbu ma sans convocation.
Wallaay.
Waxtu bu nekk, bërëb bu nekk fekk nañu fa jàpp ma.
Fekk na sax si jaaykatu café ba.
Waaw, jour boobu ñoom ñoo fay café gi.
Dëgg la, wallaay.
Mais leen nag laa lay wax quoi, dama mus a xeex loolu. Man dama mus a xeex ay ñëw rek cueillir nit noonu sans convocation. Surtout nag Cheikh Bara Ndiaye député la aussi.
Dëgg la.
Dañ ko doon jox convocation mu dem wuyu ji.
Dëgg la.
Léegi nag seen ñàkk bañ a wuyu. Ah, loolu nag moom ñëpp gis nañ ko, c'est-à-dire mooy c'est normal. Te parce que ku ci génn ci ñoom di wax ay toj-toj ngay wax, da ngay wax loo xam ne tey suba yoon du lay woo, parce que amul, parce que loolu, parce que ki leen meññ la seen baay mooy jalgatikatu institution ci ay bu deful diffamation, mi ngi ci ay outrage, mi ngi si loolu mooy Ousmane Sonko. Te ñoom loolu la ñu bëgg a défendre. Te li ñu nekk nii instant yi dafa légalul, illégalité la. Ci loolu lañ ne actuellement nii fi ñu toll, ñoom dañoo nekk di piétiner lépp luy institution Sénégal. C'est tout à fait normal, c'est tout à fait normal. Léegi nag sénégalais yi ñoo war a booloo nekk benn say, fexe ba gouvernement bii nii, ah naam, ñuy raam di protéger ko ba mu yegg 2029, ñu mën a def choix bu baax buy dimbali Sénégal. Man loolu laa gëm, man loolu laa gëm penn, wax dëgg Yàlla.
En tout cas daal lenn moom xam naa ko ci réew mi daal, mérité na actuellement ni ñëpp booloo seen doole ñu liggéey dëkk bi.
Mais loolu mooy dëgg penn.
Karim, les gens sont fatigués. Boo xoolee ki tabaski bi rek, man xanaa xamoon Dagana bi mu jógee, gis naa tabaski bi ñu bari ay béy la ñu rey, je te jure.
Non, c'est-à-dire.
Parce que amuñu sax lu ñu jëndee
Non, Sénégal moo ñi dañoo yàq Sénégal pend. Sénégal moo doxul pend. Lii déception la. Bu ñu demee ba Sonko ak Diomaye di am problème bay divorcé, ba ñuy dàq Sonko muy dem di buuxantuwaat, di njëkkanti duggaat ci hémicycle bi, te li ko fa tax a dem du dara lu dul baare Diomaye. Ñu nekk ci lu waroon nekk ci problème mu Sénégalais yi, waroon nekk ci problème mu réforme yi, nekk ci lu développé Sénégal, lu dugal xaalis ci réew mi, xool lu ñu ñi boolewee, ñu nekk ci guerre entre Sonko ak Diomaye, ñi naan ay aptak, ñi naan ay coalition Diomaye. Mais mu loolu échec la, loolu échec la. Seen mystique yu bon yu nekkeek dëkk bi yàq nañ ko ay mystique ak ay yu bon. Sénégal yàqu na. Léegi nag loolu il faut mu am ñu jug nag dimbali Sénégal. Man loolu laa gëm. Te Ousmane Sonko amal benn affaire li muy def nii yëpp. Waaw, yi muy def nii, xam nga la moo tax mu di ko def benn. Dafa gëm ni askan wi moom la ñu àndal. Dafa gëm ni majorité bi moom la ñu àndal. Te man dama ko défier ne ko c'est pas vrai, c'est faux. Mbooloo bi mu amoon amatu ko. Gis nga keroog bi ñu wootee seen kii bi noonu, seen randonnée bi noonu, gis nga nit ñi ni ñu toll. Ousmane Sonko, bu ñu musaan def manifestation, mu woote, mu yéex a ñëw, nit ñi ñëwuñu, dañ naan kon mu jaar Colobane, wiiri jaar marché Ngelaw, ñëpp màbb topp ko. Dawalkatu Jakarta, dawalkatu Tata, ku ko seen ñëpp koy topp, jaaykatu café Touba yi, mu ñëw, bu yegsee ful bi fees del. Ousmane Sonko amatul popularité bi mu amoon. Te li tax amatu ko mooy parce que sénégalais yi xam nañ ni c'est un pouvoiriste. Sénégalais yi xam nañ ni respecté wul kenn. Ci kanam tuuti dafa war a wax, ci kanam tuuti di nga ko gis day waxaat yeneen i toj-toj. Chaque jour day wax loo xam day war a ni faalewul Sénégal, faalewul institution yi.
Sortem boobu loo ciy xaar?
Ay toj-toj rek. Léegi man damay wax sénégalais yi, damay wax ñëpp ne leen on se mobilise pour wan Ousmane Sonko ne ko mbooloo bi àndatul ak yow. Bu benn sénégalais tay ñu def une grande mobilisation bu am doole.
Résidence Serigne Abbas Sall en face école.
Bu fekkee dëgg la, dafa aussi ñoom dañuy def seen yi quoi. En tout cas naa la xool, il s'arrêtera. Kii lan moo ko teree xaar sax? Neen dañuy def ñoom kii congrès xaw ma lan.
Dañuy def congrès le 6.
Waaw, kii lu ko teree xaar ba le 6?
Lamine bi mooy buuse nii, du ko tey, du ko tey. Moo tax dama ni te ay toj toj rek lay wax. Kii fit mi ci espace politique bu Sénégal, Sénégal du am jàmm. Sénégal ci fitna lay nekk. Te lii lu Sénégalais yi war a jug la, jël ci seen responsabilité. Pastef, ku fi wax loo warul wax, di attaquer institution yi, ñu régler la. Ku fi yëngal, ñu yëngal la, teg la ci axe, ñu jël réew mi sàmm ko, gendarmerie, police. Parce que man dama gëm ni bu fekkee ni mënuñu neutraliser Ousmane Sonko mi, mais kon Sénégal nekkatul dëkk. Waaye Ousmane Sonko mi moo leen war a të. Ousmane Sonko mi, waaye imagine nga bu fekkoon ni terroristes yi nekk fee Mali dañoo dugg ci dëkk bi, ñun fu ñu jëm? Bu fekkee Ousmane Sonko mi la kenn mënul neutraliser, parce que kii il faut ñu neutraliser quoi, il faut mu arrêter, parce que Sénégal mënul depuis 2021 ba léegi mu nekk ci problème yi mu nekkee. Parce que réew mi dafa am ñu ko luñ ko donné, am nuñ ko donné, am loo xam dañ ko war a sàmm nag. Te loolu pour ñu sàmm ko nag, foog armée, police, gendarmerie, justice jël seeni responsabilité. Parce que Diomaye, Ousmane Sonko ay xale yu ndaw lañ ci kanamu Sénégal, ay xale yu ndaw lañ. Nañ ñi fi nekk nag jël seen responsabilité, askan wi jug, Sénégal nekk réewu jàmm, nit ñi jug dox ci jàmm. Ki fi nekk di lambar lambare, di jalgati institution yi, ñu teg ko ci axe. Loolooy dëgg. Man penn loolu laa gëm ah.
D'accord. Démb convoqué woon nañ sa jigéen Aïssatou Diop Fall, wuy jëna moom it, bàyyiwaat nañ ko mu ñibbi këram. Ci ay kàddu mu yëkkati woon, finalement repréciser na sa pensée, jubbantiwaat li nga xamante ni moom moo di wax ji ci lu mu waxoon ni Ousmane Sonko terroriste yi ñoo war a ñëw ñu ko coppet yóbbu, ñëpp noppale ko.
Waaw, mais Aïssatou moom, Aïssatou des fois xam nga dafay waxee xadar quoi.
I tooj yaayu li
Des fois day mer quoi, des fois day waxee xaal. Mais guerrière la. Ba pare combattante la. Man loolu laa gëm. Léegi nag seen woote yu ñàkk fayda yooyu noonu ci ay délit d'opinion, dañ ko war a bàyyi. Il faut qu'ils arrêtent ça. Ja arrestation yi ak woote yu ñàkk fayda dañ ko war a bàyyi quoi. Xam nga di arrêté journaliste mel ne Aïssatou Diop Fall, di ko woo, di ko traîner fii, amul, c'est-à-dire ça ne sert à rien du tout. Man loolu laa gëm. Xam nga te wax dëgg Yàlla, Sénégal kuñ Sénégal ñor fi mu toll nii, tiit nga pour Sénégal.
Aïssatou neen dafa préparé woon position de garde à vue bi ba sol tubéy kii bi nag, boyfriend bu gris beeg kii bi, pull bi.
Képp koo xam ni Sénégal, xool Sénégal da ko.
Tuuti même Aïssatou dem bi muy ñëw.
Képp ku Sénégal ñor.
Kii dafa neex.
Aïssatou, waaw, képp ku Sénégal ñor, képp ku Sénégal ñor, képp ku Sénégal ñor instant yi nii, képp ku Sénégal ñor, tiit nga pour Sénégal. Penda, instant yi l'heure est grave de.
Dëgg la de.
L'heure est grave de. Tey parlement bii Sonko dugg nii, nekk fa ak majorité xaram yooyu noonu, duñ dara taxul leen dugg lu dul saboter ak saboter, parce que Sonko li ko arrangé mooy Diomaye échec.
Mais pourtant Sonko nee na moom fas yéenewul def dara lu nga xamante ni.
Sonko moo waxoon demuloon ci ay Sarr, après mu ne demoon na fa. Sonko moo waxoon amul fonds politique, après mu ne am na ko. Sonko moo waxoon du jox loxo jigéen. Man taxaw naa jigéen ànd di ko présenté jigéen, di ko jox loxo, joxu ko loxo. Après gis naa ko, wax moo la loxo sax, ndekete moom doon na joxe lu raw loxo. Sonko moo wax, Sonko nga wax nii de yow, c'est-à-dire en réalité yow xoolal, wax ma leneen, c'est-à-dire dafa nekk nit koo xam ne man li ko nit ñi ñi ko toppee, man ba léegi maa ngi xool di liir li ko nit ñi toppee, ñi ko toppee lan lañ ko toppee.
Xam-xam.
Nga naan ma